Bas dundal waay dundal. Sama jawrin dundal waay dundal. Jooy na ca kër ga ni ba sama dooleel moo ma jàppale maak sama njaboot. Alaaji Basiiru Kala koy wax. Sama jëwriñ taalibe Cheikh Béthio Thioune Mam Bambi Caam, taalibe Seydina Thioune. Yow sagal sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm. Teral sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm. Kaliw bi liw bi ngelaw li yaa sagal sa yaay. Yaa bëgg Cheikh Béthio Thioune Mam Bambi Caam. Yaa bëgg Cheikh Béthio Thioune Mam Bambi Caam. Séeri Ndey Faatu, séeri Marème Njaay, mani séeri Kayla, séeri sama waaji, dama ni séeri Misel Njaay. Yaa sagal say jabar, yaa teral sa yaay, yaa ànd ak waa agence bi di liggéey liggéey bu rafet. Doo siis, doo boddi te doo xool ba tub jugal. Boole mbul ak lambaay te kenn merul. Bëgg Jaaw Kamara waaye bëgg Seer Caam sama bala may sabi. Tëgg dawul mbaar ki bëgg Cheikh Ahmadul Bachir waaye kenn du alaaji góori rugiyatu sama waaji ki bëgg Basiiru Ka. Alaaji yaa bëgg bas, yaa ko nangoo sagal, yaa ko jàppale. Ku ni bas nga tëb, ku tudd bas nga jóg, ki bokk ak abo ak laay. Coow li coow li riir mi riir mi. Tey jii ñépp a kontaan. Bas dundal waay dundal. Basiiru Ka dundal waay dundal. Soo dundee ba mu yàgg sa dund gi am na njariñ. Dundal 111 ans sans ordonnance. Laaw la cat, laaw la xel, laaw la bët. Yal na nu yeggaleeg sunu sago. Dundal ba ca kaw. Faso bala may sala. Danga koo bëgg bëgg Sayer Caam. Waaye sa jabar yaa leen dooleel, say famee ngi nii.
Te yaakaar naa it ngeen may ñu tuuti rek. Yaakaar naa ne tey lii ngeen fi indi du c'est la première fois ngeen indi ko fi, waaye lépp lu ñuy wax rek jàmm dàq lépp. Tey bu ngeen bëggee noppal Bachir wala ngeen noppal yaay jataa mii di yaayam, yéen ñëpp na ngeen nekk jàmm, te lii jàmm rek ko wane. Kon dañuy njëkk a gërëm soxnay Bas yëpp, di jiital nag ci ngërëm li soxna Ndey Faatu mi nga xam ne moo fàkkoon kër gi. Barakam soxna Marème Ndiaye fekk si ko fa, barakam soxna Misel fekk li ko fa, ba tey soxna Kaylaa mu baax mi fekk si leen ñëpp ci jàmm. Te yaakaar naa ne Bachir mii képp ko ànd ak moom doo siis, doo bon, doo soxor, ndax wanewu ko. Mbaax la nu wan, yaatu la nu wan, waaye lépp nag dañ koy gërëme yaay jataa. Ndax nag garab gu meññ gu ci nekk doon nañ ko roose, mu nekk gone ñu di ko suuxat tey ba nga xamante ne dàtt ba yaatu na tey ba mën a toog nay tol nay jamono muñ na Tiwaawoon Pël loo xamante ne bu dul woon guerrière tey lii du ko fi fekk. Metti woon na, lëndëm na, te bu jaaxlee du am fu mu jëm, waaye lépp mu ànd ak muñ. Kon yaakaar naa lii résultat bii ñu gis tey ak xeeti teraanga yi yépp résultat yaay jataa la. Yéen seen résultat ñëwagul, balaa seen résultat ñëw seeni doom di def lii. Kon yaakaar naa kàddu yi du mën a gudd. Képp ku nekk jeeg ci biir kër rek na nga gën a góorgóorlu, respecté sa jëkkër, fonk say njëkke, fonk sa goro, ndax lii lépp tey liggéey yaay jataa la. Yéen seen liggéey ñëwagul, waaye nag yàlla na seen liggéey ñëw ba ngeen am lu mel nii. Sant nañ bu baax nag Bas nag, ñi ngi sant mboolem ku ànd ak moom, mboolem ku sës ci moom. Ndax day bu ñu nee Bas, boo ko xoolee di nga gis alaaji di gaynde ci Bas. Lépp lu ñuy def alaaji loxoom nga ca biir. Tabaarkàlla, ba mu xëyee ba léegi noppul, fu mu toll mi ngi ci anniversaire bi di wax. Ndax Bas lii dafa neex de, dem ba at bi nga juddoo woon del si nga di ko màggal. Waaye am na bu ko ñu koy màggale beneen façon. Yow nii nga koy màggale yépp li la Cheikh Béthio jàngal rek nga koy màggale, sant te nga di cantaakoon. Bachir, dañ lay ñaanal ku lay xaar yàlla na xàddi. Yow lépp lu ñëwagul ñëw sa loxo rek am na leen lu des, ndax fidèle nga, yaatu nga, mën nga sa nit. Tabaarkàlla macha allah, ñi ngi ñaanal waa agence Touba Médinatoul Njurul ñi ànd ak yow di liggéey, dale ko ci soxna Jeewo ba ci soxna Awa Jaw ba ci soxna Asu Saar ak mboolem ku nekk ci kii bi rek ak say secrétaire, mboolem ku nekk ci kër gi rek. May dugg yi Dental TV di nuyu mboolem ku fa nekk, ñoom Nguuda, ñoom Awa Saw nga xamante ne ba Dental TV ubbee lañ jàppoon ba nëga ni ñoom xamaama kenn découragé wul. Waaye di ñaanal aboo sa rak, taxaw na taxawaaye gaynde ci say mbir, siisul kenn, boddiwul kenn, xasul kenn. Képp ñun daal lépp lu ñu neex ci kër Bachir kii rek ay mbokki Bachir ñoo ñu yaatal. Waaye tam di nuyu Ifa, ndax nag da ngeen a bokk muy sa nijaay, nga mag ko ci at, waaye nga yëkkati cëru kilifteef yépp jox ko ni Ifa sama nijaay. Lépp looy def Ifa nga ciy jiital. Ifa tam nangu cër bi, neex a neex a àndal, Moom tam di dox ci social, di la jàppale, ànd ak yow ci fépp ak fépp. Kon fa tabaarakallaahu ñi ngi sant bu baax, di gërëm sa directeur adjoint muy Jean-Luc Sagna. Malgré bokku leen religion, waaye boo xoolee sa li ngay gis ci moom rek mooy bëgg gi mu bëgg Serigne Saliou. Kon yaakaar naa taal tey Bachir ñi ngi gërëm say rak Amet mi Amet ñi
ngi nuyu ñëpp. Waaw, di wax ne jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, Serigne Béthio yërmandeem ci lii nga xamante ne soxna yi doxee nañ ko. Waaw, doxee nañu mbir moo xam ne wax dëgg Yàlla daf ma neex, ndax defoon nañ ko daaw, ñu fekkee waat ko déwén te jàmm rek am. Waaw, maa ngi sant bu baax sama waajur bu jigéen, ndax gannaaw moom bu dul woon moom duma mën dara, barki Serigne Touba. Waaye moo ma yar, watuma ci lu bari. Waaw, sàmm ma ba laggiwu ma ba ma mën dara, ba lii yëpp mën a ñëw. Yéen it ngeen nekk samay soxna, Yàlla boole ñu. Te sëy moom du yaa ma neex, déedéet, dogal sunu borom la. Yàllaa dogal sama sëy ak yéen, waaye mënoon na bañ a nekk. Waaye man de nii ma Yàlla boolee ak yéen sant naa ci bu baax. Waaw, ndax nii ngeen àndee neex na ma trop. Waaw, sama xol sedd na ci lool. Waaw, te loo leen gën a ànd rek seen xéewal di gën a ñëw. Waaw, ndi li tax ma wax ko mooy soo dee ab cantaakun nga jébbalu doon taalibi sëñ Béthio. Waaw, li mu la jàngal moom yéen ci ngeen nekk, ndax lii firnde na ko. Dajale ngeen seeni koppar lu mu tuuti tuuti, ngeen toggoo ko ay bernde yu neex. Waaw, boole ko ak ay fruits ak yeneen xeet yoo xamante ne ku xam cantaakun xam moom xam na lii. Yéen boo leen ko àndee ngir bégal ma, ngir seddal sama xol ci sama palaasu liggéeyukaay, ànd ak sama nit ñi ak sama xarit yi ak sama mbokk yi ak ñi ma àndal yépp, kon mënuma def lu dul kontaan ci. May ñaan sama waajur Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla yàggal ko fi ba li ma yéene si moom sunu borom kattanal ba lépp yegg. Xëy na mbir yi ni mu demee la, ndax kenn ku ne xam na ni am na feebar bu dugg si ci réew mi, ci àdduna bi lay wax, di ñaan Yàlla na ci Yàlla musal ñëpp. Waaye lii nii sax wax dëgg Yàlla ñu ngi koy tuubal ñëpp, waaye waruñu woon sax. Waaye day teraanga boo xam ne nit mënu ko woññi, ndax teraanga boo ko woññee da ngay gaañ ki amoon yéene, te man de bëgguma gaañ kenn ku Yàlla bind, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu moo tax rek mu doxee noonu. Waaye maa ngi ciy tuub bu baax, di nuyu ñi ma àndal liggéey. Su ma waxee Dental TV ma ne Nguuda, Nguuda nuyul ma sa rakk yi ñi nga àndal. Gis naa Awa Sow ak Kumba, waaw, ak ñoom Amaama ak ñeneen ñi nga xamante ne ñëwuñu. Nuyul ma leen bu baax a baax, di wax ne Nguuda yow it bëgg naa ci yow lool, kontaan naa ci yow, sama rakk bu baax nga. Waaw, ndax yow da nga ñëw jàppale ma, du alal du dara, ndax yéen ñi fi nekkee bu doon alal la mënuma leen a fay, waaye di ngeen ñëw am confiance ci man jàppale ma. Kon Nguuda maa ngi lay nuyu, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, lépp loo yéene sunu borom kattanal la te ñu àndee ko ñun ñëpp, ba li ma yéene si yéen sunu borom kattanal ba ma mottali ko. Di nuyu tamit Jean-Luc, di directeur adjoint Touba Madinatu Njurul. Waaw, di nuyu Dieynaba Koli di sama secrétaire, di nuyu sama jigéen Jeew ak sama jigéen Awa Jaw ak sama rakk di Dieynaba di comptable ci kër gi, di sama rakk bu baax muy Dieynaba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama jigéen soxna Astou Sarr. Waaw, moom it mu ñëw ci kër gi ngir gunge ma. Waaw, mu nekk nit ku baax boo xam ne fas suñu kóllëre daa yàgg te Serigne Touba képp ñu boole. Waaw, kon maa ngi lay nuyu soxna Astou, di la wax nga dal jàmm ci kër gi. Di wax yaay kii sama jigéen la, mu ñëw ci kër gi di indi kiyam, di ñu jàppale ci kër gi. Waaw, moo tax ma bëgg nga ñaanal ko lépp lu ñu yéene ci kër gi yëpp sunu borom kàttanal ñu ba lépp am. Waaw, ndax yaakaar naa maa ngi nuyu ma kii Mor di sama xarit, di sama sukk, sama lépp, waaye moom daf maa féete côté bu nekk. Mor, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, di nuyu tamit sama rakk Abo. Waaw, sama rakk Abo maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, gis naa fonkeel bi, gis naa niñ ma daree, wax dëgg Yàlla. Waaw, te ñu ne xaw ma nuñ koy waxee, sàkket balaa dëgër, kër yi koy téye daa war a dëgër moom it. Waaye gis naa ni mu ma téye, gis naa fonkeel bi, moom du mën a jàkkaarloog man sax di wax ak man ngir kersa bi mu am sama diggante ak moom. Kon Abo, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal lépp loo yéene Yàlla na ko am. Di ci teg sama rakk di Amet, moom it gis nga nii ñu mel ñun suñu kër. Yàlla daf ñu dimbali dimbal boo xam ne Lu may santee sëriñ bi ci la bokk, ndax man de mënoon naa nekk ab cantaakon ñu ber ma ci kër gi, mënoon naa nekk taalibi Sëñ Béthio ñu ber ma, waaye su ma àndee, su ma dee def dara sax kenn du ànd ak man. Waaye suñu kër xamee woo ñii ay cantaakon lañu, ay murid lañu, ay nii, déedéet, ñun lépp la ñu àndee. Loolu lan moo ko andi? Loolu man ñi ñu gàllankoor ci cant gi man mësuma ci bokk. Man sama waajur a ngi nii toog, mësuma ci gàllankoor, daf ma ubbi lépp, may dem fu ma neex ba Yàlla tey def ma Sëriñ Béthio, def ma jëwriñam. Waaye loolu moom mii moo ko liggéey. Kon maa ngi nuyu ñi ma àndal yépp, di nuyu sama rak di Alaaji. Kii moom mënuma wax ci moom, ndax mbir nit am na fooy toll ci moom, sooy wax ci moom wax bu bari cat lay koy jural. Waaye gis naa moom ni ma tey li muy wax ci man yëpp moom mii ci la nekk, ndax moom bi muy ànd ak man boobu maa ngi nekk xale bu ndaw di dawal saret, muy ubbu ci sama kaw, may ànd ak moom ba tey fii ñu yegg. Kon loolu yàgg la. Moom it mu nangu ma yilif ko, ndax yilif moom nangu rek. Su doon nangul ma yilif ko nii mu toll ak asam, yenn saa yi day def dara ma ñëw ma wax ko lii waroo ko def, te ma ànd ko fitna sax bu ma ko koy wax, mais daf may comprendre, nangul ma ko, ndax dama bëgg rek ku may gëdd wala dara, dama bëgg nga baax, dama bëgg nga nekk nit ku yees koo xam ne foo feeñ ñu ne biddiw bi fu mu jógee. Waaye man bëgguma tumuraankel kenn, bëgguma ñàkk kers nit, bëgguma ko lu ko metti, bëgguma ko gaañ. Waaw, te sama jikko bii nag, barki Serigne Touba, maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy maye, su naree soppi sama jikko ni ma mel, barki Serigne Touba, Yàlla na ma jël, Yàlla bu ma soppeeku, Yàlla bu ma am lu ëmb sama dara ba ma soppeeku ci dara, barki Serigne Touba. Di ñaanal universel Modou Diop, universel Modou Diop malaat bi sama jëwriñ. Waaw, moom mi waroon na fi ñëw, waaye xam naa ni affaire yi demee, man comme yii def ma bett, xamuma ci dara moo tax, waaye day sama kilifa, man day sama kilifa. Waaw, ni nga àndeek man da nga cee ragalul dara, dowoo ci dara, te ànd yombul. Waaye yow nga fat sa nopp bi ànd ak man, lépp lu may def nga ñëw jàppale ma ñu réaliser ko. Seer, maa ngi lay ñaanal nga am ndam. Yow de ñooy ànd ba faw, barki Serigne Touba, te lépp loo yéene yow Yàlla na am, yow ñooy ànd faw. Nuyul ma say waajur, nuyul ma ñëpp.
Michel, kaay nii, Marème Ndiaye, kaay leen nii ngeen def photo en famille. Ñëw leen nii, kaay leen nii. Waaw, yéen ñaar ñëw leen nii. May leen espace ñu def seen photo.
Ak ñëw leen, ñëw leen.